Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiil karim sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha moom sëriñ Massamba Mbacke, di soppeeb sëriñ Mbacke moom maam Soxna Loo Jóob Taif, tey ànd ak sëñ Muntaxa Mbacke ci liggéeyal sëriñ Touba te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di roy Cheikh Abdou Lahad Mbacke ci ak dëgg, tey encouragé sëriñ Maam Mor bu Cheikh Mamadou Mourtada ci toolub lislaam bii nga xam ne mi ngi ciy liggéeyal maamam ju tedd ja Cheikh Ahmadul Xadim, di ci liggéeyal waajuram wa Cheikh Mamadou Mourtada. Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm àddina ak alaaxira, dolli leer waajuram ya nga xam ne ñoo dawlu ji. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ci ormay Tuuba ci ponk bu yaatu ni ñu ko daan defee rek, partagé wu ko ak àddina wërngal këpp, fu fi waay mën di nekk rek. Ñoo ngi fas yéene ànd ak yow lii nga xam ne mooy njàngale mi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci soññee ci sunu comportement bi nga xam ne moom la ñu war a comporté woo ci yoonu murit, surtout dëkk bee di Touba, sunu nekkin wañ fa war a nekke ngir ñu mën fa am jàmm, am jàmm ci biir ak ci biti. Loola it soññee ca day war, day jaadu. Coow li bari na lool, waaye coow li li muy bari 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 bari, nit ñi ñàkk xam fu ñu teg seen tànk ak ñàkk gi ñu leen ko ñàkk a wax moo waral coow li. Ak it jumtukaay yi ñu war a jëfandikoo ci àddina ak yi ñu war a jëfandikoo ci àllaaxira, ñu jël jumtukaay yi teg nële, mook dem di xare ji ci àll ba rek, wala ngay dem ci àll ba ba loola na la dogaale nar laa lor, daw ne ërtal ci sa kanam ngay sànni sa ngànnaay, loola dal ci sa kaw day yomb lool te jekko la day yomb. Mook di dem ci xare tamit fas yéene indil sa réew am ndam ba ñu jàjj leen, ñaax leen, ñaanal leen, ngeen dem ba àgg jàkkaarloog ña ngeen di jàkkaarloo, sànni seeni ngànnaay, faagaagal leen day yomb. Toolub lislaam bii nag lépp xare la ba jeex tàkk. Bu njëkk xare ya daan am, lislaam daan ko taxawal ci yonent bi daan ko jiite, jees yi lay doon ak i fet, wari fas ak i gëléem, di xiif di mar, jamono ju nekk saa su ne, saa su yonent bi wootee dañ daan dem. Booba noonu lañ daan taxawalee xare yi nga xam ne ci jumtukaay yooyu lañ ko daan def. Waaye bi ñu demee nag ba yonent bi dem ba nga xam ne mbooloo mu bari topp na ko, ñu baree ngi baree ngi dégg l'islam, ñu jël message yi di ko jàllale à travers le monde, alxuraan ji wàcc tasaaroo, ñu xam ne nag léegi kon l'islam nekkatul force la wax ne la ikrah fi diini. Kon diine nekkatul force, diine comportement la. Comportement boobee nag ba mu ko nekkee ba fi mu ne, ñi raw ci lislaam ñu leen fi dégg ñépp ci comportement boobee lañ jaarale seen message yi ñu war a jàllale ba nit ñi wuy si leen. Xanaa da caa gën a fes Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne ñun moom mooy sunu lépp. Message am jàll na, jàll na ci jëfinam, jàll na ci ay waxinam, muy am bindam. Inni ujahidu bil hulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Jihaad yañ daan def ci jësi, daan ko def ci fet, daan ko taxawal muy ay xare, moom bi mu ñëwee ci xalimaam la doon jihaad. Bi muy jihaat it dem na ba ñi mu doon jihaatal ci xalima, dem na ba ne su ma soppiwul woon sama mbind danañ faatu ci comme ni ñuy faatoo ci mbas, dana mel ne puudar boo jël tiim ay xorondom di leen ko sotti, nañuy dee noona la ñuy faatoo. Waaye damaa dem nag ba mujj yàgg nag ma soppi sama mbindum loxo moom mi ma doon jihaat ak nasaraan si, jëme ko ci nag ci tagg Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak téere xam-xam yoo xam ne si maa ngi koy jàngale ngir nit ki mën a sowewu. Kon kooku ci comportement la jaare la mu jaare. Ba mu ca ràññikoo nag ba fés ca lool, bi mu daataan tudd turu Xaadim Rasuul bi ak jaayante la def, ndax mboolem li nga xam ne nit ñi doon nañ ko fi dunde ci jamono joojee, muy góor Yàlla yu baax yi nga xam ne seenu baax foo ko takk weesu na ko, kenn ku nekk sàkk woon nga taxawal nekk jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye natt yañ lay teg bañ la ko tegee ba nga dang dem nga ba finalement mënuloo koo remplir, ba buñ la ca génnewul nga loru ca ñu teggil la ko.
Te teewul nga am solo baax. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee nag, yooyu yëpp lañ ko tegal parcours yooyu, mu xam ne nag lii moom, bu fekkante ne bakkan bi nga xam ne moom sëkkalu ko boppam, ki ko ko sàkkal bu ko ko mënee at garantel, moom dana am courageux ak fit woo xam ne si dana ko mën a remplir. Waaye yaram bi moom, lu mu attan lu nekk rek, jom ji dana ko dékku. Loolaa tax yi ngeen di dégg yépp nit ñi def ko ab méthode xar baax di ko waxtaane, loola képp moo ko ko may. Kon nag jëmmi xar baax gi taxul di waxtaane, waaye la taxoon muy def loola, loola la ñu war di soññ nit yi. Jaamu Yàlla képp a taxoon mu teew, waaye def ko ñu di ko yéem taxul woon ñu di ko def, ndax sëñ bi toog deful woon lenn xërëm. Dafa defoon li nga xamee ne nii dafa wane ne nit ki kat war naa mën a jaamu Yàlla ci suuf sii nga xam ne fi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon taxawal ay xare. Loolaa tax mu def loo xam ne si nit mënu koo def ci àddina, waaye ku nekk ni mën nga ko cee roy, donte doo mel ne moom it. Ah, da nga àgg foo xam ne buy lim ñooñam dana la ca boole. Te loola yi rek moo ko fi taxoon a wàcc. Moo tax mu def li mu def, jihaad yi mu def, mu jëf ko ci xalimam, def ko ci muy jihaadu nafsi, joxe boppam, joxe lépp, waaye lislaam rek a taxoon mu joxe ko. Lislaam joojee taxoon mu joxe ko nag du fi jóg bu mukk. Yàlla mi nga xam ne nag mooy moom lislaam, moom lépp, ba ne inna akramakum indallahi atqaakum, inna diina indallahi al islam it, Yàlla du fi jóg bu mukk. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it nga xam ne mooy sangub ñépp, moom itamit ay jëfam du fi jóg mukk. Kon loola ku ca des gannaaw da ngay wuti weneen lay nag, woo mën a lay taw, waaye gisuma ku ma xamal wala mënuma ko, moom du aw lay. Kon mel na ne saytaane jekku na ñu baree bari ba li nga xam ne mooy jumtukaayu lislaam yi ñu waroon a mën a jëfandikoo ci lislaam, saytaane na saxal na lépp, yàqu ko, jël bakkan teg. Bakkan boobu nga xam ne jël na ko teg nag, tey ku loru tey ci nga loroo. Képp koo xam ne nag yaa ngi tuddoo Sëñ Tuubaa te bëgg sa dundinu àddina wi ñoŋ, ànd ak jàmm, ànd ak mucc, fokk nga xam ni Sëñ Tuubaa bëgg. Xam ni Sëñ Tuubaa bëgg nag du toog di déglu diwaankat yi ñuy wax rek, di yombal lu jafe, di daganal lu araam, fekk lu araam it nga bëgg koo daganal. Loolu ay naxe la yoo xam ne si ku dellu ci mbindum Sëñ Tuubaa, nax yooye duutoo ca tënku ba mukk. Ak ñi nga xam ne nii dañuy wax ni ci dereti Sëñ Tuubaa lañ bokk, te ku leen xool sa xel dem ci Sëñ Tuubaa ci sant wi. Te sëñ bi leeraloon boppam ne kat ku ngeen gis mu sant sant wii ma sant, la ko dale ca Maharam ba ci maam Abibullahi, ba ñëw ci sëñ Mor Anta Sali, ba ñëw ci man day, fu mu fa mën a doon rek, kooku sama mbokk la. Waaye nag kenn ku nekk la nga baax la laa bokk ak yow. Kon ndekete Sëñ Tuubaa kat bokk ak moom sant wi taxul nga daal di mën a baax, waaye lay tax nga baax yaa koy defal sa bopp. Ndax lii mu def kat fekk na fi Alxuraan, fekkoon fi ngëm, fekkoon fi lislaam, fekkoon fi topp Yàlla ci biir fi mu bokk. Waaye ràññiku jii mu ci ràññiku nag, lu mu jomi boppam a ko ko may ak itteem. Loola nag kon képp ku bokk ci moom, jom jooje ak itte jooje waroo ko desal gannaaw bu mukk. Te xam ne ñaar yii kenn koo xam ne si mën na la koo defaaleel sa addina jag, sa àllaaxira jag, ba addina tukkee sosee ba tey ba muy tukki, kenn koo xam ne nii mën ngaa caa teg baaraam ne kii ca loolu lay wéy amul. Na nga woo liggéey ñu di la yóbbaale ba sa lépp di jag, na nga woo jaamu Yàlla ñu di la ko defaale sa àllaaxira jag ba addinay tukki, kenn mësu koo gis te du ko gis bu mukk. Ndax du luñ bind, du lu Alxuraan andi, du lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, du lum doon dox, du lum digle, du sunnam, du Sëñ Tuubaa mii ñu yaakaar yi lum bind wala lum def ñu di ko ci roy wala dara. Dundam gépp da ko jël jox ko diine, dundam gépp da ko jël jox ko Yàlla. Ku jël sa dund jox ko Yàlla nag, Yàlla téye la sa àddina, téye la sa àllaaxira. Kon ndekete njàmbat lu bari lii lépp wacc yoon wa dong la. Moo tax Yàlla waxoon na ko na inna Allaha la yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Ku dem ba sa àddina soppiku, saw dundi naqari lool, na nga xool fa nga teg sa tànk ba xam loolaa ko waral wala déet. Ku dem nag ba yëg sa bopp ne sa lépp a ngi doxit, na nga xool fa nga teg sa tànk. Waaye mel na ne it mucc àddina ak alaaxira nekkul ci am-am, ndax mën ngaa am te doo ragal Yàlla, ndax am na ñu am te duñu ay jullit. Waaye li gën a gaaw daal mooy la Sëñ Tuubaa waxoon rek: ku tegu ci siraatal mustaqim di ca dox di ca wax, boo geesoo rek ma gis. Waaye ku teguwul ca loola it, boo loo mën a am ak lu mu rëy rëy ak jay la, boo geesoo seytaane dong ngay gis. Kon nag Yàlla na Yàlla musal ci seytaane. Dëkkam bii di Tuubaa nag, njàmbaarteem googu dong nga tax Yàlla jagleel ko ko, ndax dëkk boobu Yàlla da koo déggoon, defoon ko ab urmbal bu ndaw boo xamee ne suuf su sell la, xare musu fa tàkk, buurub àddina musu ko moom.
Nit mosu faa def lu naqari Yàlla. Boroom karaama gu nekk Yàlla wan la suuf soosu nga xemmem ko moom. Gis ngeen ci aju ña nga xam ne ay góor Yàlla lañu woon te indi lislaam ci Sénégal, ku nekk jéemoon ngaa moom barab boobu. Yàlla nag ne dinaa leen jox barab bi, waaye nag du ma maa koy tànn jox ko kenn mu mel ne damay gënalante, ndax samay mbir lépp ak maandute la. Nañ laaj barab bi kan la gën a soxla. Barab bi moo taamul boppam ne sëñ Touba mii laa soxla. Sëñ Touba moomee nag barab boobee ko taamul boppam ba sëñ bi sancal ko boppam ci ay jafe-jafe, wax fa lam fay wax, aar fa lam fay aar, dàq fa lam ragal. Loole tey bu ñu ko gisee ci dëkk boobee, xamal ne la sëñ Touba ñaanoon ca muslaay koogee tout tard loolu dana wàcc ci kaw ñooñe. Waaye lépp loo fa gis muy ngëneel la sëñ Touba ñaanoon ci fàgguteef, loola mooy wàcc ci kaw ñooñe. Li baax du mas a bon ba mukk, waaye li bon bu ko ñëpp mas a doon defit du mas a baax ba mukk. Te sëñ Touba day lu ne lu ne lu ne nit mën na koo wax, waaye wax wax a wax ba mu juuyoog lislaam, juuyoog njàngalem yonent bi, juuyoog sunna yonent bii, muy mbubb moom xam ne si mën nga ko solal sëñ Touba ñu gis mu sol ko, nit ñi di ko xool, du mas a am ba mukk. Kon nag ak jub rek am njariñ. Kuy tuddoo sëñ Touba da ngay sax ci jub. Waaye ñaawteef goo xam ne si làmmiñ bi bu ko tuddee nopp bi du ko mën a dégg, xel mi du ko mën a jàpp. Képp koo xam ne doon nga ko foo mën a dëkk ci àddina, doonte génn nga réew mi dem ba Siin di fa tudd sëñ Touba it, sañ soo bay dal ci sa kaw dina la fekk fa nga nekk. Astama nag boo ñëwee ba fi mu dëkk, mu ñaan fa lam fay ñaan, te lam ñaan Yàlla nangu na ko. Te sëñ Touba Yàlla du weccoog ñaanam ak sa jëf mukk ba nga mën a am ndamam ci dëkkam boobee, ci say mooy Yàlla ya nga fay dëkk di def ak la naqari Yàlla lépp, la naqari diine, liy tilimal lislaam, di gàkkal yoonu murid lépp nga bëgg faa nekk, doo am mukk. Moo tax ma ne la nit mën na faa tàmbali ak caay-caay, waaye doo fa màggate mukk ci àddina. Moo tax li xew di fa xew, jàngoro yi gis nga ko ba set la fay daanu ci ay nit, ci ay jàngoro yoo xamee ne que nii sëñ bi kenn mënu koo faj. Bu àddina sépp dajale woon seeni docteur, jël kooka ji en charge, dugal ko ci hôpital, def ca la ca war lépp it, jooja jàngoro du wér. Astamaan nag ba nga xamee ne loola amul, nga xam ne kooka jàngoro jooje dana ko dund ci àddina, ci jafe-jafe, ci ak jaaxle, ak ñàkk, ak tiitaange, ba xëy faatu, Yàlla def ca moom la ko sob. Kon loolu ak jub da ko gën, ndax nit ñi àddina rek lañ jàpp ne bu ñu ko amul seen dara du baax. Dem nañ ba bàyyi diine jàpp àddina, te àddina moom waraakoon la. Képp ku ko jàpp, takk nga soxna su màggat soo am 80 at, nga nekk waxambaane 25 at dugg ci soxna sos, dana la war ba ca gum dara kam. Te li nga bëgg ci àddina ak àllaaxira muy am fi nooflaay di dund nam la neexee te doo fi sax, doo ko am bu mukk. Ndax fitna jii di yeewu kat, ku ko gis xam ne tënku ci lu baax rek a noppale, waaye tënku ci safaan noppalewul. Ndax ñiy dajale alal fi ne nii nuñ ko mën a amee, ñi ngi ko ni amee, waaye ci tiitaange la ñuy dëkk. Duñ nelaw nelaw yu doy, duñ dégg lu leen neex, waxtu jot ñi ngi jël ay kàddu di leen sànni, ak ku leen mën a jur ñi ngi sànni. Njàngalem Sëñ Tuubaa, yoon Sëñ Tuubaa, képp ku ko wàcc doo mucc ci seytaane mukk, waaye doo mucc ci ay noon mukk, doo mucc ci mukk aw naqar. Waxtu jot da nga dégg lu la naqari, ak loo am am alal, ak loo man-man sa bopp, da nga toog ba am lu ne toq ci sa nopp bi, dégg ko mu jóge ci kilifa wala mu jóge ci ay nit, wàcc ci sa nopp, mu dugg ci te duutu génn mukk, sa xol jàpp ko, mu tàng naqari lool. Loola nag ku nekk ca la nga war a nekk, loolee lépp dara doo la ca gaar. Yàlla dana la musal ci àddina, musal la ci àllaaxira. Li kulli man bi taxalaqu najaa taxalaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa. Loola ñu aju ci sëñ Tuubaa rekk la. Waaye ku aju ci sëñ Tuubaa yaakaar ko, jël njàngalem yonent bi teg ne, jël ndigale sëñ Tuubaa yi teg na la, jël Alxuraan teg na la, jël jaamu Yàlla teg na la, ak ku la mën a jur, ak daraja joo mën a am, ak loo mën a tuddoo, na la wóor ne sa dund dana naqari, sa àddina dana naqari. Ndax dund koo xam ne si wóor na ne am na àpp ba pare, la nga ci jot a dund ak léew, dara lu ca Yàlla gërëm nekku ci, saytaane laxasu ca, teg la ca ay fitna ba doo ko mën a dunde na nga ko bëgg a dunde, dara jëru ko. Tas dana sàggi sab sag, sutura sa nga bëgg a xawi ca Touba, sag ba nga bëgg a sàggi ca Touba, Yàlla dana jël loola wëlbati ko teg ko ci sa kaw. Te sutura Touba moom toujours day yiiru, waaye sutura Touba toujours it Yàlla du ko mës a muri bu mukk. Waaye yow mi ko bëgg a muri ba pare tegoo ko ci lenn dul sa bakkan, Yàlla dana xawi sa sutura. Nga xam ne da nga dem ba respect nit duutu ko am ci yow. Nit ñeme na laa tudd teg ci yow lu juunu ngir la nga yéene Touba te tegoo ko ci li nga xamante ne si mooy njàngaleem Sëñ Touba ak njàngaleem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loola tax sutura sa ba nga xawi ca Touba, Yàlla dana ko jël wëlbati ko ci sa kaw. Daraja joo mën a am ak lu la nit ruse woon ker, loola lépp Yàlla dana ko muri mu ne fang àddina si ñëpp jàpp ci te duutoo ci man dara.
Moo tax ngay dégg léeg-léeg nit ñu teg ko tuuma, nit ñi kenn ku nekk jóg di lay, muy lu naqari lool ci ña aju ca moom, te fekk na fa mu teg Touba rek foofu la ko Yàlla teg. Muy bëgg naa mboolem lu sëñ Touba ñaanoon fii ci di ko dàq ci dëkk bi, mu bëgg ko fee installé. Installation boobu nag day mujj ñëw ci kawam, nga xam ne la nga bëggoon ci Touba moom doo ko am. Nekk fa ci caay-caay, nekk fa ci la naqari, kuy mooy Yàlla nga may ko doole. Ndax bari na ci taalibe yi ñëw ci biir dëkk bi dafa def lu naqari Yàlla, du aw fit wu ñu am, waaye dañoo gis ku leen ci encouragé ñu jàpp ne loolay dëgg ndax sant wa wala jëf ja, te fekk na jotewut ak sëñ Touba dara. Ndax sëñ bi nee na kenn ku nekk la nga baax la laa bokk yow. Loola nag mooy tax nit dem ba Yàlla xettal ko ci yow, mu ërtal la, mu teg ci yow kàddu koo xam ne dana la naqari lool, naqari ñi la aju ci yow lool, naqari ñi nga bokkal lool, naqari kër ga lool, ñu defe ne sëñ Touba la ko teg te tegu ko sëñ Touba. Loola nit ñi dañ ko war di ràññee, ndax ki bokk ak sëñ Touba lu baax kenn du yëkkati kàddu gu ñaaw de ko ko teg, waaye ki ne sama bokk ak sëñ Touba sant di def lu naqari, danañ la dóor bomb boo xam ne si du joteeg sëñ Touba dara. Da nga dégg nag ab jaahil bu naan ah diw de loo ko wax sëñ Touba la ko wax, diw loo ko def sëñ Touba la ko def. Déedéet, lam bokkaleeg sëñ Touba loo ko ca wax ci ab safaan sëñ Touba nga ko wax, waaye lam bokkalewul ak sëñ Touba ci lu baax nag loo ko ca wax ca moom képp la yem. Kooku na ko nit ñi di ràññi ko. Kon nag li sëñ bi ñaanoon ci dëkk bi ci sutura, ñaan ko ci ñuy topp Yàlla, ñaan ko ci lépp luy lore bañ a dugg di dal ca kaw ñooñee, loola ba fi mu toll nii mooy compte. Dama ne mënees na faa tàmbali caay-caay, waaye di su fa retraité mukk. Waaye xam ngeen ne nekkin wee ñu fa nekk, rayante bee weer wu ne mënoo ko dugg ba génn te déggoo ne rey nañ fa nit, mosoo doo fa dugg ba génn te déggoo ne jël nañ sàcc nañ fa nit. Lépp di ci def ay affaire fétiche, dem ba nga xam ne àgg nañ ci complot ak ñàkk sécurité ba sàcc fa koo xam ne ni sëtub ku tedd la, muy sëtub sëñ Modou Bousso Dieng, muy Cheikh Mamadou Mourtada. Loolu yaakaar naa ne booba ba léegi gisaguñ benn pexe mu ci am. Bu fekkee nag dangaa nekkoon ab militaire te yoroo ngànnaay, lu turu militaire ba nekk nekk fa fet, koo mën a gëdd wala koo mën a attaqué mënoo koo lor. Loolu li mu bëgg a wax, dégg nañ ci wax ju nekk, tëkkuwaate bu nekk, jaay batin bu nekk, waaye dara mujj ci am. Mourtada moomee ba fi mu toll nii ñuy wax ak yow nii, kenn ku la mën a tane ku dul Yàlla mi nga xam ne moom moo dul wumpale dara, moom rek moo la ci mën a wax lu leer. Kon nag loola gis nañ ne ay sanction la yu tàmbali di wàcc, te gis nañ ne am na ca Touba, te buñ meloon nañ war a mel loola du am ca Touba. Gis nañ fa it koo xam ne ni moom tamit dañoo jël paaka ne ko deqat rendi. Loola yàggul, fu ñu ko defee ña ngi ko defee ci buntu kër sëñ Mouhamadou Fadal. Loola la ko waral it mooy sanction yu wàcc rek ak ko càggante. Waaye gis nañ fi barki démb it ku ñu jëm paaka mu ne deqet daal di faatu. Waaye gis nañ fi soxna su dem ba ci bâtiment mu faatu fa, ñu wax ne daa xaru. Kon yooyu buñ koy lim du fi jóg mukk ci liñ fi rey ci nit depuis 2 at yi dong boo ko jëlee, waxuma la la ko jiitu. Liñ fa rey ci nit boo ko tegoon ci kaw taabal ji mbooloo lay doon. Waaye noone it la fa njaayum yàmbaama mel, fees fa dell. Am na ñu koy bay ci seeni kër. Safinatu anaam lëgg, Safinatu Amaan liggéey na ba sonn, waaye mënu ci dara ndax néew na ci doole, wala nit ñi danañ jàpp ne dañ caa deful dara, fekk liñ ne man lépp ñu ngi koy def. Njaayum yàmba moomee nit ñi mu wut a jóge ci dëkk, jekki-jekki jël kër jàmbur, jekki-jekki sanc ko, te chef de quartier ba xamu ko, délégué de quartier ba xamu ci, kilifa ya nekk ci dëkk ba xamuñu ko. Am na ci ñooñ bala ñoo ñëw xam nañ fa ñuy dëkk, te lañ la nañu mel ca dëkk ya ñu mel ba dugg kaso génn, wala ñu di leen rëbb, loolee ña leen fa indi loolaa tax ñu indi leen fa, ñëw installé leen fa, ñuy bay seen garab yi yàmba, di fa jaay dorog, di nekk ci tëli bi di màndi di tox, tëgg dong lañ ko deful, nga xam ne moom boo ko defee ñëpp danañ ko déggandoo. Loolu moom ñiy dox ci biir Touba yépp gis nañ ko. Ñooñe kon est-ce que ñoom ay murit lañ? Est-ce que murit yooyu yoo taxoon sëñ bi sañ ci dëkk bi? Est-ce que ña leen fa indi it cër ba ñu am moo taxoon sëñ Touba boole leen ci boppam? Déedéet. Noona it la naanam sàngara mi mel. Nanganam sàngara moom kenn mënu ko weddi. Mbàkke ga ko doon jaay, ña ko doon jaaye nga fa. Am na ñuy màndee ca biir Mbàkke Bawal di ñëw di dëkk ci Touba. Du nu jaamu Yàlla ci wenn waxtu, waxuma la ak di jàng Alxuraan. Xew yi lañ daan topp, mel na ay tan ci midd. Xew wu ñu dem jël boroom di ko tagg di ko kañ, mu yëkkati ca alal jañu ko jox, nga xam ne jëmmi alali sëñ Touba la, di ca neexal ñooñee ngir ñu di leen mën a jay Lépp lu ñu bëgg te mënuñu faa demal seen bopp, ñooñee la ñuy délégué, ñoom ñooy dem di leen ko wutal. Am na ci kenn mënu koo tudd. Kon naanum sàngara maa nga fa fees del, te ñu baree nga ca sóobu di tudd sëñ bi, ñu baree nga ca tudd ba pare ne taalibe sëñ bi lañ, ñu baree nga cay tudd it ne mbokkum sëñ bi lañ. Naanum sàngara moom kenn du ko weddi, te ba ma sayid naa ilaa bi ma xalim naa lu ma leer laa ci xam. Xam naa ci ñu leer teg ci sama bët bii nga xam ne mën na ma duut baaraam ne diw lañ, waaye sutura sëñ Tuubaa sax ma ñaanoon ci dëkk ba tax na du ma ko tudd. Waaye pour jàngale rek war na leen ne mboolem la sëñ Tuubaa tere woon, te si maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko li may tiit de mooy liy bëtt ñag bi dug juddoo ci ñag bi, loola moom lu ma teg sama bët la. Loolee sëñ Tuubaa waxoon doon ko muslu, gis naa ko. Li maam Cheikh Ibrahima Fall confirmé woon gis naa ko. Naan bay lis doo julli doo def dara, te naan moom ku ko def boo mandee rek mboolem xabaa is yëpp da nga koy jege, ñaawteef yëpp muy bàkkaar yi da nga koy jege. Kon teg naa sama bët ci ñi nga xamante ne si dañ fay naan sàngara. Carte yi teg naa ci sama bët ñu koy def ci biir Touba, di carte ak carte ni mu araame, di yónni ay nit ñuy dem ba Mbàkke Bawal di leen fa suyal ay cerse, di ay mu kàllaf yoo xam ne si maara day taali àgg nañ ci ay at yoo xam ne si bu leen seytaane téyul woon danañ nekkaat ci leneen lu dul loola. Loola man Moustapha gi mii teg naa ci sama bët. La ca gën a siiw na gën caa bari nga xam ne moom fii nag kenn mënu ko faa jëlee, xanaa Yàlla ñëw wàcceeg bëtinam ñëw jëlee ko fa, muy faagaagal ña fa nekk, muy mooy Yàlla gi. Mooy Yàlla gi moom foo ko takk weesu na ko. Mooy Yàlla gi moom la tax ma ne la dana fi naqaree jëlee ña ko fa installé ak kër yañ leen jox ak moyens yañ leen jox, muy borom alal ya ak ña nga xam ne dañ leen di tudd di tudd sëñ bi, ñooñe ñoo ca gën a siiw. Te bànneex lañ ci topp, dem nañ ba wóor na leen ne lii moom ngiroo nañ ci, moyen bu mu laaj danañ ko ci def. Moo tax téléphone yii nga xam ne ñu ngi leen ci jël en secret, di leen ci jàpp, di génne seeni secret, ñu jàpp ñooñu téye leen ngir ñu bañ a génne yooyu secret. Loola mooy Yàlla ga képp moo ko waral. Alal yu dul jeex lañ ciy financé ci dëkk Sëñ Tuubaa bi, tabax nañ ci ay kër, luyeel leen ko, muy kër yu mucc ayib yoo xam ne si la ca jekkoon mooy daara, la ca jekkoon mooy di jaamu Yàlla. Ñu jël kër yooyee ci alali Sëñ Tuubaa ji, wax moo ne alali Sëñ Tuubaa ñii tàllal ñu leen ko jox, wala ña nga xam ne installé nañ kon seen comptoir commercial ci biir Touba ci turu Sëñ Tuubaa, Yàlla ubbil leen ci xéewal, ñu jël alal joojee dem di ko moye Yàlla ba di ca tabax barab yi mel noone. Ñooña képp ñoom ñooy ñii may wax. Te ñooñee di mooy Yàlla day ña nga bàyyi lu leen lew ca kër ga, te seen xel demul ci li leen boole ak Sëñ Tuubaa. Ku dem nag ba xool sa xel dematul li la boole ci Sëñ Tuubaa, sa xel dematul ci Yàlla mi nga xam ne fa in lam takun tarahu fa innahu yaraaka, kooka moom ku alko la, kooka moom ku yàqu la. Ca loola la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Ba gis nga li ci Safinatu Amaan jàpp, ñu def ko ci ay vidéo dugal ko ci YouTube bi, ci ay jigéen ñooñ jàpp nañ leen ci, ñii ne ñi ngi dëkk barab sàngam, ñii ne ñi ngi am ay jëkkër, waaye diwa leen fi indi, jaar ko ci ay turi dayra, jaar ko ci ay turi kilifa, jaay ko, jaar ko ci lu nekk. Loola moom kenn mënu ko weddi, kenn mënu ko weddi, ma nga fa fees dell. Ñu luyee seeni kër, wut ñoo xam ne nekk ni dañ leen faa teg, muy ay jigéen ñoo xam ne si ñii ngi borom kër, ñii fu ñu romb nit ñi xool leen, ñu amuk jot sëkk di ci liggéey, nga xam ne dañuy wut seeni carte visite, dégg nga, wut seeni WhatsApp, wut seeni groupe, wut seeni lépp, bépp moyen de communication, nga xam ne képp ku bëgg a dugg ca loola am na fooy jaar. Muy ñii nga xam ne ñi ngi ci Touba, xeesal seenu yaram ba weex tàll te dooni góor, di naan sàngara ba màndi, ñooñu loolu képp lañ leen fa tege. Boo leen laaloon tey jii, tey ñu ngi gis ñu dal ci sa kaw. Boo leen laaloon ñu ndax ñooy jaxasoog nit ñi, ñooy jaxasoog nit ñi, ñooy xam li xew, ñooy dem di leen jëli ci biti, ñoo leen di inversé, ñoo leen di wala ñoo leen di boole ñu leen di inversé. Ñu bàyyee fa nag la lew di dem ca la Aram di fa nekk. Lii lépp xew na ci biir Touba. Léegi nag loolu lépp bu xewee ci biir Touba ak njaayum suuf mi, sàccum suuf mi, sàccum suuf mi nga xam ne da ngay occuper ab quartier, yilif ko, recensé quartier ba yépp, xool ñi nga xam ne néew nañ doole nga yëkkati leen ngir ne dañ koo defarul, dañ koy jox ñi defar. Yow ci sa bopp da nga ci jalgati, sàcc ci lu dul jeex, samp ci say entreprise. Ña nga fa délégué ñu di la ko saytulit, ñoom it dañuy daal di jël seen paaka di dagg ci nag wi. Fu ñu gis mu ongolete rek ñu daal di koy sàcc, daal di koy jaay. Seeni borom bu jooyee ba agsi ci wet ñu jiitu la fa fuuf, xamal ne la kat lan na waxoon ci lañ nekk. Su ko defee ñu ne la kat noonu koy defar lañ bëgg, fekk na ña nga fa teg lay dëgg duñ la ko wax. Moo tax ku ciy dee dee wu ñaaw ngay dee. Loola gis nañ ne yaatu na ci Touba, sàccum suuf ma bari na fa lool, te ak dëng rek a tax ñu di ci teg loxo, di wane ne dañ koy recensé fu baax fu ne nga samp fa dara.
Fu ongole te fu ne nga def fa dara. Looy jëndanteeg nit ci lu mel ne wala oto wala lu mën a doon it, ca kër yooyee dong nga koy jëndante. Kon nag dafa mel ne àq ja nga xamante ni si ña ko moomoon am nañ ko ci yow, boo ko ci amee yow yaakaar naa ne ñoo ñaala ko ci ëpp. Kon ëpp doole doo nga fa nekk ak jalgati loi ci secteur yi Touba yépp nag la am. Bët bu set nga dégg fa coowal suuf, damaa jëndoon sama pàkk ba ko tabax ñu jaay ko, sëñ diwa ko nangu wala borom doole nanga sàngama ko nangu, bu ngeen coowee doo ci man dara. Léegi nag loolu lépp nag ñi nga xam ne ñoo ne ci terrain bi ni ay taalibe sëñ Touba lañ, ñoo waroon a am fulla ak fayda lañ jaayante ak sëñ Touba, ñu gëm ko te topp ko, donte am nañ bunt dimbalee ci sëñ Muntaxa di ko xoolal. Waaye bu fekkee yooyu yëpp nag nee nañ sëñ Muntaxa ko war a lijjanti, bëgg sëñ Muntaxa di jógal boppam, di taalal otom, di wëral boppam, di contrôler boppam, kon nun fan lañ féete sëñ Touba? Moo ne nun day kenn ku nekk la la ñor boo koy def doo ca xaar sëñ Muntaxa, ak ku la mën a jaboot doo ca xaar sëñ Muntaxa, bu dee sa intérêt bopp doo ca xaar sëñ Muntaxa. Lan moo tax nag yow mi nga xam ne yaa war a defar ngay yàq ba pare te wóor na sëñ Muntaxa du jógal boppam di war otom di xool, nga bëgg a xaar nag ne dëkk bi lu fa xew sëñ Muntaxa ko war a lijjanti, man ab taalibe laa di ko jéem a sëlëmi nit ñi. Loola gis nañ ne yàq na lu baree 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 bare. Bu taalibe bu nekk jàppoon ne man maa dëkk bii man la ko sëñ Touba dénk, ab taalibe sëñ Touba laa, sëñ Muntaxa dama koy jàppale ci liggéey bi bu wér, mooy fu ma gisee loo xam ne si waruma koo gis danaa ànd ak ñama ca war a àndal ñu xool ña ko war a saytu, ma ñëw dal ci seen kaw. Loola bu ñu ko defoon balaa mat weer li naqari sëñ Touba ci dëkk bi lépp dana fa jóge. Waaye kenn ku nekk nag li sëñ bi tere yow yaa ci jiitu ba pare nekk fa. Bu sëñ bi woote woonam dajeet bu waxee dañuy wax ba tëral seeni loi, waaye fa ñuy tëral loi ba ña nga xam ne ñoo fekke woon loi ba ñooñee ñooy jëkk a jalgate loi ba, te kenn sañu caa wax, kenn sañu caa def dara, seen bopp képp lañ fa nekkal. Ormay Touba ji bu ñu ko sàggee ñooñu ñoo ko jëkk a xotti, nit ñi gis ko ci ñoom ñemee ba kenn ku nekk fa nga nekk nga ñeme faa def la ngay def. Alxaqu min rabbikum, lii ñu fay tere du fa gaaw a jóg, du fa gaaw a jóg de, ndeem dana fa jóg, ndax ña ko war a dindi ñoom ñoo ko jiite, ñoo encouragé ña koy def. Ndax lu waay def tey koo ci newoon nuus jàpp ñu woo ko donc convocation balaa dem gendarmerie wala mu dem police ndax ne maa ngi dem ci sama sëriñ, boo demee wax ko ko moom it mu bàyyi yitte yépp daal di jóg dox ca wax ca ba kookee lañ ko ca waroon a daan desu ko ca daan, te sëñ Muntaxa loolu du ci yëg dara. Lu dul ne gone yi dem ba am problème wala am lu dem ba explosé ba coow li tàmbalee bari ñu xam ne seen secret dana ci feeñ, ñu door a complot dem ci sëñ Muntaxa ne ko nangam ak nangam kat xew na ci dëkk bi. Sëñ bi daal di yëkkati kàddu muy loxo bu diis boo xam ne nii bu ko tegee ci kaw taalibe yi moom du leen arrange, te moom jàmmi kese la. Kon nañ waxante dëgg, ndax gémmiñ bu waxul dëgg dana waxu fen. Gis nga murid yi, murid yu fañaaga ngi nii, murid yu fañaaga ngi nii di tuddoo sëñ Tuubaa te li neex sëñ Tuubaa dara nekku ci ci yow. Foo nekk sa bopp nga fa nekkal, te foo fa nekk kenn du fa naw sëñ Tuubaa, kenn du fa gërëm sëñ Tuubaa. Moo fi bari, murid yi ñoo bari, am na ci kilifa yi, am na ci taalibe yi. Loola it moo ñu topp ba Italie gii ñu nekk, moo ñu topp ba Europe gii mu nekk. Murid yi ci bare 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 fu dereb sëñ Tuubaa fu ñu ko nar a tilimale wala ñu yeb yoonu murid ci ñoom la, ndax dañoo wonewul dara sëñ Tuubaa ba pare tuddoo sëñ Tuubaa. Di tuddoo sëñ Tuubaa nag te fu ñu la gis duñ fa gis lu neex sëñ Tuubaa, foofa ku fa yeb sëñ Tuubaa wala nga yeb fa waa Tuubaa ci yow moomee la. Kon yoon wa dañ ko ne tegg nekk ci mbooy gi fenn fu nekk nit nekk fa nag, nekkal fa sa bopp, di waxal sa bopp, tudde sa bopp ab murid. Waaye sëñ bi nag fa muy seggee ay mbiram moom ca tame ba, ci biir bàmmeel ba, foofa moom kun fa lay boo tëggul ci tame ba rek xamal ne wàcc nga ci suuf. Loolu na leer nañ, boo ko tag ca tame ba rek yaa fa téye sa bopp. Waaye ñamu lay ba segg leen ba wàcce leen ci suuf, ñooñu ñooy murid yi dëgg, te ñooñu fi ne kenn mënu leen a ràññee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.